Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, ñu ànd ak yow ci yóbbalu bés bi.
Waaw Haaj Babacar, yóbbal bi day dafay ñëw rek ci nit koo xam ni mi ngi génn këram di dem di uti. Xëy na dafa yor xaalisam di wër luwaas te luwaas jafe ko, wala mu yor xaalisam di wër kër te gis kër gu ko gënal jafe ko. Kooku lañ koy wax ni ko bu ko Yàlla dogalee mu jël aaya bi di ko jàng di wër, sunu boroom mën na ko defal sutura ba la muy wuti mu yomb ko. Su ko mënoon nag di ko jàng, toog benn place jàng ko 151 yoon doogaa génn, alhamdulillah. Su mënul loolu nag, muy dox di ko jàng, Yàlla dina ko yombalal li nga xamante ni bi moom lay wut. Lan lay jàng? Day jàng wala qad makkannaakum fil ardi wa ja'alnaa lakum fiha maayish qalilan ma tashkuruun. Loolu lay jàng rek di dem. Loolu mi ngi nekk ci surat numéro 7 ci aaya 10 bi, mooy suratul Araf aaya 10, foofu la nekk, Xaaji Babacar.
Oustaz Mor, jaajëf.